Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifa général di Mouride Cheikh Mountakha, di ci teg sëñ Mbacke Diop mi nga xam ni moo jiite njabootu Cheikh Omar Diop yëpp ak rakam ju tedd sëñ Maxtaar, di ziare bu baax mboolem sëñ Omar, di teg nuyoo ba ak ziar ba di ko teg ci loxol sëñ Naar Assane, di leen ziare bu baax. Ñoo ngi fii tey ci Touba Suède, ànd koog waa Ndiobène TV ngir lépp loo xamante ni ruuse na ci bis bi rek ñu mën koo jàllale mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Ndiobène TV.
Inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii toog ak Serigne Mbacke moom sëñ Naar Omar moom Cheikh Omar, jiite Touba Italie, doon jëwriñu sëñ Omar ci Italie. Sëñ Mbacke, nan nga gisee bis bi ak nan nga ko yëgee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen sant te di leen gërëm. Te xam na kat bis bi ma gis moom, wax dëgg yàlla kawe na suñu njort. Man de wax dëgg yàlla mbégte am nañ ko ci. Te tamit li nga xam ne bii ne liñ ci bëgg daal di ko ñaan sëñ Omar mu defal na ko ci, mooy képp koo xam ne jug nga ngir bis bi, yal na yàlla faj sa aajo. Képp ku ci def saw ñaqit, yal na yàlla faj sa aajo. Képp ku yéene woon am ci sa benn baat bu baax bu rafet boo ci wax wala sa bëgg goo ci bëgg, yal na yàlla sa borom ak Cheikh Omar fay la ci yiw ban yàgg koo def. Ndax te lii kat wax dëgg yàlla wane na sëñ Omar bu baax a baax. Abdoulaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax ak di sant mbokkam yi mu fi dëkkal. Benn baat bi nga xam ne ñëpp seereel nañ ko ko, su góor góorluwul woon du ko am. Kon nit ki war na fu mu ne mu bàyyi xel fa mu jóge ak ca fa mu bokk. Wax dëgg yàlla de bég nañ, kontaan nañ. Man maa ngi ànd ak sama waa daayira, sëñ Xalifa moom sëñ Ibra, sëñ Ibra Jóob menn imaam, sëriñ Galas moom sëñ Mbàkke Jóob ak magam Ibrahima Jóob Xalil, sama doom ju baax ju lewet, sëñ Samba Jóob, sëñ Fallou Galas moom maam Magat moom maam Umi Jaaja, sëriñ Naar journaliste. Ñu di leen di ñaanal lépp loo xam ne bii ne bëgg ngeen ko ci bis bii, yàlla na sama borom defal leen ko. Damay ñaan ci barke maam Cheikh Omar, yàlla na yàlla sama borom defal leen saadatu daaray ni. Yéene ju ngeen am ci way jur yi bëgg koo def ci kër sëriñ bi, yàlla na ngeen def ko nu ngeen ko bëgge. Yéene ji ngeen am ci way jur yi tamit, yàlla na sama borom may leen kàttan ba ngeen def ko nu ngeen ko bëgge. Yàlla bu leen yàqu, yàlla bu leen yàqule. Yàlla na yàlla sama borom denc leen fu yàqu yeggul. Yàlla na yàlla kàttanal, wéral nu, manal nu ba saa bu ne buñ fi def bis bu mel nii rek, sëñ Omar gàttanu nu, defal nu xéewal, musal nu ci cat ak làmmiñ, jàppale nu boppam, denc nu fu yàqu yeggul, ban am ko nun ko bëggee ci kàttanu suñ boroom. Abdou, ñoo ngi bég bu baax a baax di leen ñaanal yéen waa Espagne, yéen waa Amérique, yéen waa France, yéen ñëpp yi nga xam ne bii ne bàyyi woon ngeen seenu liggéey ñëw ci bis bii. Yàlla na sëñ Omar sant defaral seen aajo àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ngeen doon milliardaire sëñ Omar yéen ñëpp. Bu loolu jàllee ñu siyaare bu baax Baye Mbacke Marabu sunu baay, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal sëñ Maxtaar Diop rakkam ju baax ji, di ko ñaanal sëñ Naar Asan, di ko ñaanal njabootu Cheikh Abdoulaye Diop ka ca bopp ba sëñ Malick ak Baye Cheikh Malick Diop, di ñaan yàlla na yàlla defal leen kàttan ak wér ak wérle. Di siyaare bu baax suñ jawriñ njabootu sëñ Naar Omar, sëñ Cheikh na koy ka ca bopp ba, di siyaare njabootu Cheikh Basirou Diop ka ca bopp ba sëñ Cheikh Abdou, xam ne mi ngi ci bis bi teew na fi. Di siyaare bu baax njabootu sëñ Modou Habib, di siyaare njabootu sëñ Saliou Diop, di siyaare mbooloom dongo yi nga xam ne bii ne mag ñu baax ñi àndoon ak sëñ Omar, ña ca Dakar, ña ca Kaolack, ña ca Thiès, ña ca Touba, ña ca fépp.
Ci Louga fépp fu fa nit mën a nekk rek, Thiès ñëpp rek ñaanal nañ leen, yàlla na Yàlla sa borom may leen kàttan ak xéewal ba lu ñu yéene ci kër sëriñ bi ñu def ko nin ko bëggee. Yàlla na Yàlla sa borom def leen ngeen doon milliardaire sëriñ Omar. Ñoo ngi kontaan di bég di siyaare bu baax, di nuyu sëñ Xaadim, sëñ Cheikh Diop, yow mi nga xam yaay njiital fédération bi, mbégte feeñ na, am nañ mbégte, kontaan nañ. Ñii nin nu yaatu la, nin nu préparé fii, def nañ lu kawe suñ njort. Yéen ñi nga xam ne yéen a yoroon bis bi di ko coordonné, sëñ Assane, sëñ Abdou, ameel nañ leen njukkal. Ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak saalatu daare ni. Yéen taalibe bépp, bépp taalibe boo xam ne rek jóg nga ngir bis bii, yàlla na doon sa fajum aajo àddina ak àllaaxira. Ñi nga xam ne ñëwunu ak ñi bëggoon a ñëw ca ñëwunu ñëpp, yàlla na sama borom ak Cheikh Omar faj seen aajo ci barke maam Cheikh Omar. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Ma Ndiaye Diop Touba ak Modou Abdoulahi moom Assane Bousso, xam ne teew nañ fi. Xam ne bii ne sëñ Ma Ndiaye moom guddi gi moom bu soobee Yàlla buñ ca yegg ak jàmm moo koy soox, moo koy joxe, moo xale yi. Ñuy ñaan daal lépp loo xam ne bii ne yëngu nañ ko fi, ñaan ko fi, yàlla na Yàlla sama borom defal leen ci jàmm. Sëñ Fallou Sidi mu ngi ñëw, ay rakam ñu ngi ko fi teewal, Ndiaye ngi fi, Assane ngi fi, ak ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñu ngi ñaan daal kon yàlla na Yàlla sama borom defar sun àddina ak sun àllaaxira. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di kontaan bu baax nag. Baye Mbacke Samb ndongol ndongo yi moo leen doon joxe kàddu yooyu. Xam naa ne wax dëgg Yàlla li ma bëggoon a wax lépp mënuma koo wax ndax kontaan ak bég. Di ñaan ci barkeb Yàlla, ci barkeb sëñ Omar, barkeb sëñ Touba, di siyaara bu baax sëñ Xalifa mi nga xam ne bii ne ma nga fi ak sëñ Bas sama rakk. Di ñaan rek lépp luñ fi ñaan ak luñ fi wax rek yàlla na doon xéewal ak ndimbal ci suñ kaw, te lépp doon aw yiw ci sotti ko ci suñ kaw ba fun buñ jógee bëgg bis bu mel nii suñ borom jàppale nu, ñu defal nu ko, ñu defee ko nin ko bëggee, te sëñ Omar jàppal nu boppam ba duñ ci gis bew. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Naar Omar, yàlla na Yàlla faj seen aajo ci barkeb sama sëriñ bu baax ba sëñ Bay Xëri Jóob. Jërëjëf.
Waaw, loolu mooy kàddu yi sëñ Mbacke Diop mi nga xamante ni mooy jëwriñu Cheikh Omar cap Touba Italie. Kon sëñ Mbacke, jërëjëf.